وجاد بالصفاء والأمان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه غر الميامين. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen baal xaq te di leen ko baal, di ñaan suñu Borom boolu ñu baal te nangul ñu suñuy jaam Yàlla. Mbokk yi, tom bi nga xam ne moom lañu fas yéene waxtaan tey di tomb bu am solo, te mooy fas yéene waxtaane Alxuraan ak ngëneel yi nga xam ne am na ko, rawatina di ko jàng, waaye solo si nga xam ne am na ko ci ñu di ko jàngal suñu njaboot, ak it suñu njaboot yi nga xam ne da leen yóbbu ci daara yi ñu jàng Alxuraan, jeexee ci jikko yu baax yi ñuy jëlee ci Alxuraan ak ci daara ji, muy lu mat a bàyyi xel, loo xam ne jullit bu ne war na koo bàyyi xel, ndax amul lu sut Alxuraan. Kon li ñuy njëkk a wax rek mooy, bala ñoo dugg ci loolu wax lan mooy ngëneel Alxuraan, dinañ xam ne lan mooy Alxuraan. Alxuraan wax Yàlla la joo xam ne moom la wàcce ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jaare la ko ci Jibril, di loo xam ne ak njub la ñeel nit ñépp, waaye di yërmaande Yàlla joo xam ne dafa daj kàpp àdduna, daj kàpp jaam Yàlla yi, waaye di téereb Yàlla bi nga xam ne moo fiy des ba keroog ñu war ba bi beneen téere du wàcc ginnaaw. Ndax yonent yi nga xam ne daka jekk suñu Boroom saa bu nit ñi masaana dem ba doy waar, day yabal ab yonent boole ko akum téere. Bu ko defee yonent ba day ñëw di wax ak nit ñi fañ toll ci seen civilisation. Waaye islam bi muy ñëw fekk na doomu aadama àgg ci ak mat ba nga xam ne soxlaatul bu islam jàllee yeneen diine ñëw, Alxuraan ñëw kon nekk téere bi ci téere yi nga xam ne kon ba fekk àdduna di tukki beneen téere du wàcc ginnaaw, ndax doomu aadama yi soxlawuñ beneen téere di wàcc, ndax lépp luñ soxla seen dundu suñu Boroom def na ko ci. Waaye di loo xam ne mboolem ahkaam sharia yi jëfandikoo yépp suñu Boroom wax na ko ci, lépp lu ñuy tere ma nga ca, lépp lu ñuy digal ma nga ca. Waaye Alxuraan di loo xam ne mooy kiimtaan yi bi sallallahu alayhi wasallam, ndax dafa bokk ci màndarga ab yonent mooy bu ñëwee mu def mu'jiza, kiimtaan bi wane ne kii Yàlla ko yónni. Alxuraan nag mooy kiimtaan yonent bi moom, di loo xam ne lu jaaxoon arab yi la, ndax yéeme gum yéeme ak nosu gum nosu ak yéeme gi loolu jaaxoon na leen, nga xam ne daanañ ko jéem a roy waaye kenn ci ñoom musu koo man. Te loolu sax suñu Boroom wax na ko ci biir téere bi, ndax nee na nit ñi buñ booloo woon ak jinne yëpp ci bëgg a indi lu mel ne Alxuraan duñ ko man. Loolu day wane ne kon Alxuraan suñu Boroom rek moo man lu xereñee nii, nam jaarale ko ci sallallahu alayhi wasallam mu nettali ko. Buñ ñëwee ci ngëneel yi nga xam ne am na ko, lu bari la loo xam ne xajul ci waxtu bi, waaye dañ ciy tudd lenn rek ngir jullit ñi mën koo barkeeloo. Alxuraan di ko jàng day ful ab yool. Képp koo xam yaa ngi jàng Alxuraan, yool ba nga cay am lu ñuy ful la, te loolu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Ndax am na xadis boo xam ne Abdullah ibn Mas'ud moo ko solo, Yonent bi wax ca ne képp koo xam ne jàng ab araf ci.
Ci Alquran, araf booba dina la ko defal aw yiw. Yiw ci ne nag dinañ ko ful ba muy fukk. Daan ne nag waaye waxuma ne alif laam miim xarf, waaye dama ne alif xarf, laam xarf, miim xarf. Nga xam ne kon araf boo jàng rek la ca nekk ci aw yiw lu suñu borom di ful la. Man qaraa xarfan min kitaabillah falahu bihi xasana wal xasanatu bi asri amthaliha. Laa aqulu alif laam miim xarf, walakin alif xarf, laam xarf wa miim xarf. Bokk na ci ngëneel yi nga xam ne si jàng Alxuraan am na ko, mooy day waral Alxuraan ràmm la yawmal qiyaam. Alxuraan bokk na ci ñi nga xam ne bu ëllëgee dañuy ràmm. Waaye mbokk yi, ñan la Alxuraan di ràmm ëllëg? Mooy ñi nga xam ne dañoo saxoon di ko jàng fii ci àdduna. Te loolu ba tey lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax la, ndax moo wax ne képp koo xam ne da ngay jàng Alxuraan, da nga xam ne bu ëllëgee yawmal qiyaam Alxuraan di nga daan jàng mooy nekk sa garam. Ñu wax su borom ne ko kii kat daana xañ boppam ay nelaw ngir man, daana xañ boppam ay yitte yi àdduna ngir man. Kon tey ci bis bi nga xam ne ñëpp a soxla ku leen ràmm, kii moom maa koy ràmm. Kon Alxuraan day ràmm ëllëg. Kon képp koo xam ne yaa ngi koy jàng rek, jàppal ne ëllëg Alxuraan du la seetaan ko moom. Waaye bokk na ci ngëneel yi mooy day yëkkati martaba yi doomu aadama ci àdduna. Bokk yi, néewaale nga gis ñu jàng Alxuraan nga di ko gis ci àdduna di ko ñee. Lépp luñ soxla ci mbirum àdduna moom lu suñu borom di jàppandal ci ñoom. Waaye noonu mu leen joxee martaba bu kawe ci àdduna, yool bu mag a mag la leen dencal yawmal qiyaam. Kon ajrul azim moo leen di xaar ñi nga xam ne si day jàng Alxuraan. Waaye Alxuraan tamit bokk na ci ngëneel yi mooy day tax am daraja yu kawe kawe ci àjjana, ndax ku ne xam ne àjjana ay darajaat la, ay darajaat la. Ku la ëpp aw yiw, ëpp la ak texe, moo lay gën a kawe ak kër ëllëg àjjana. Kon am na ay daraja. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki nga xam ne si nii day jàng Alxuraan, bu ëllëgee dañ naan ko jàngal, jàngal, commencé li nga xam ne moom nga ma ko ci Alxuraan daal, lu mu toogee rek del jàng, fa nga yem ci aw saar, na nga xam ne foofu mooy si kër gu àjjana. Kon dina tax am daraja yu kawe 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 ca àjjana. Waaye ni ma ko waxee léegi, bokk na ci ngëneel it dina tax am nga am ab wàccuwaay bu mag a mag boo xam ne yow la ko suñu borom bi jagleel bu yomal xiyaam. Ndax ëllëg suñu borom am na ñum ne ñii de samay waa kër bi. Loolu ñu sasal moo ko nettali, ndax wax ba ma sa wax ne Yàlla de am na ay waa kër. Saxaaba ya fa toogoon ne ko waaw yonent bi Yàlla bi, suñu borom moom ñan ñooy ay waa këram? Mu ne ñoo ñi nga xam ne ñooy ñooñu Alxuraan, ñooñu de ñooy waa kër Yàlla, ñoom la Yàlla jagoo. Kon képp koo xam ne da ngay jàng Alxuraan, jàppal ne ëllëg ci waa kër suñu borom yooyu ngay bokk. Kon lu bari ay ngëneel la, lu mat a jàng la. Waaye ni ma ko waxee léegi mbokk yi, dina am njariñ lool moom Alxuraan ñu koy jàngal suñu njaboot. Loolu bari na ay njariñ yi nekk ci jël Alxuraan di ko jàngal suñu njaboot. Bokk na ca njariñ yi mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonent bi moom ci jëmmam dafa wattu woon Alxuraan, mokkal ko, daan ko muraajaxa léeg-léeg, daan ci ànd ak Jibril, léeg-léeg mu daan muraajaxa ànd ak saxaaba yi. Kon ki nga xam ne dangaa jël sa doom yóbbu ko muy jàng Alxuraan, kon yaa ngi roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci loolu mu nekkoon. Waaye yëmu ci loolu, waaye bokk na ci njariñ li mu am mooy day dëgëral xelum gone gi. Xale bi li ne ci moom nga xam ne moo koy tax a mokkal, xel moomu Alxuraan day tax xel mi day gën a yaatu, lu mu jàng rek da koy gaaw a mokkal. Te loolu waroom xam-xam yu bees yi yu mujj yi saxal nañ ko, ndax ñoom nee nañu dañoo seetlu ne ñi nga xam ne dañuy mokkal Alxuraan, dañuy gis ne ñoom seen xel, maanaam seen mémoire day avancé lool, day gaaw lool. Te it waxtu wu ne dañuy bokk ci ñi nga xam ne dañoo réussir ëllëg.
Te lu ñuy gën a dem rek ak lu ñu dugg rek ñu seetlu ne dañ ciy réussir, te loolu lu ñu seetlu la ci njàng mi. Ba tey dañu wax ne ñu seetlu na ni ñoom borom xam-xam yi nee nañ boo demee ci daara yi nga xam ne fa lañ jàngalee Alxuraan, nga gis nga seetlu gone yi nga xam ne dañuy teel a mokkal Alxuraan ci seen ndaw, dañuy gis ne ñooñu dañu am capacité lool, dañu am ak ñaw, nga xam ne boo leen doon xiyaas ci moo gone gi nga xam ne ñoo tolloo ay at, te gone googu nekkul ci daara, nekkul jàng Alxuraan, nga natt seen xel, da ngay gis ne ci jàng Alxuraan moo koy ëpp xel. Loolu leen jàngal, moo xam lu ñuy jàngale, moo xam lu ñuy liggéey la, moo xam métier la, da ngay seetlu ne kii moo koy njëkk a man. Te loolu Alxuraan moo ko waral. Waaye mbokk yi, bokk na ci njariñ ci am ci jàngal ko suñu doom mooy day gaawal ak mokkal. Am képp koo xam ne da ngaa bëgg sam xel yaatu lool, loo jàng rek mu gaaw koo mokkal, na nga jiital sa bopp ci jàng Alxuraan. Fi ne gone yi nga xam ne si dañuy teel a mokkal Alxuraan dem ci école yi, da ngay gis ne waxtu wu ne buñ defee am natt te ñay jiitu te la ñuy bokk, ndax seen xel Alxuraan ji jiital ci seen dënn moo tax la leen luñ song rek day yomb. Pour ñu dégg ab làkk day yomb lool, moo xam français la, moo xam anglais la, moo xam espagnol, moo xam lu mën a doon rek, xale bi jiital ci mu Alxuraan lu mu song la leen yooyu da koy yomb lool sax. Te loolu lu sax la loo xam ne boo demee ci école yi léegi gis ko. Tey mokkal ni ma ko waxee day yomb lool sax, nga xam ne luñ mokkal saa bu ñu ko bëggee tari rek day yomb ci ñoom lool, ñu tari ko tari yu sonn. Te loolu Alxuraan yi jiital ci seen dënn moo leen ko may. Waaye mbokk yi, fi may jeexalee rek mooy jeexit bi nga xam ne jàng ak daara dina ko def ci xale bi, muy ay jikko yoo xam ne moom la lislaam tànn. Ndax dañuy seetlu ne gone gi yóbbu ci daara muy jàng Alxuraan, dañuy seetlu ne gone buy am diine lay doon. Diine da koy jaral lu ne, ay fonk waxtu juróom, léeg-léeg sax mu jub julli ko te kenn du ko wax. Dañuy seetlu ak bëgg Yàlla ci moom, day bëgg Yàlla lool te di ko bàyyi xel, te loolu jeexit yi daara ji def ci moom la. Ba ci ay jikkoom ni muy solo, da nga koy seetlu, da ngay gis ne col gu bon sax da koy soof moom, da koy soof. Ndax da ngay seetlu saa bu ñëw ci daara ji, waa daara ji dañ naan ko da ngay sol lu yiw, mujj gi sol bi mu sol lu yiw day mujj ba sol lu rafle moom da koy soof. Te loolu wax dëgg Yàlla lu am solo, ndax lislaam dafa am istilu boppam. Lislaam bàyyiwul dara, ni ñuy soloo, ni ñu war a àndal, ni ñuy doxe, lépp lijjanti na ko. Léeg-léeg nga daje koo xam ne doomu jullit la, muy jigéen, mu romb la ba jàll te doo xam ne kii jigéen. Te loolu ci réewum lislaam duñu war a moytu. Ba ci ni ñuy lekkee, boo sukkee gone boo xam ne dafa jaar ci daara, da nga seetlu ne kii dañ ko yar, ndax du la njëkk mukk ci digg bi, ndax yooyu yëpp ay teggin la yoo xam si dañ ko koy jàngal. Ba ci boo toogee ak moom doo gis mu ñoo la mukk, wala ngay wax muy wax ci say biir wax, wala nga wax dara mu wedd. Te yooyu ay teggin la yoo xam ne si nii ay jikko la yu am solo yoo xam ne ci jaar ci daara faw yooyu day na ci moom. Yenn ñaawteef yi ak yenn sàggante yi yépp da ngay seetlu na ki ñu formé yar ko ci yarub lislaam, jaarale ko ca daara mu jàng Alxuraan, yooyu yépp suñu borom dog ci musal. Nga xam ne day buur jëm ci ay teggin, te loolu teggin moom moo xam-xam ñoo ànd. Ndax suñu kilifa bu baax ga Seex Ahmadu Bamba foo daan wax ne maa ngi leen di dénk ngeen jéem a am ay teggin, ndax kat ay teggin day tax am ab yool. Daan ne képp koo xam ne da ngay sàkku xam-xam, bari xam-xam lool te amoo ay teggin, da nga xam ne sa xam-xam booba du la jural lu dul ay lor ak ay coono. Alaykum bi kasrati aadaabi fa innahu jaalibatu thawaabi, fa kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ila al ada wa taabi. Waaye bokk na ci formation bu am solo bi nga xam ne mbokk yi daara dina ko def ci nit, mooy da koy jàngal ak mën a muñ. Ñàkk du ko tax a ñenki mukk, lu mu amul da koy muñ. Te loolu mbokk yi luñ seetlu ne lu manqué la suñu jamono ji mooy mën a muñ, ndax léeg-léeg lu baree bare li am ñàkk a mën a muñ moo koy war. Léeg-léeg nga gis koo xam ne ab jullit lay doon, jafe-jafe yi àdduna tax ko mu tàndar boppam xaru, Ñu ne diw sàngam daa xaru, bu ko defee nga dégg ñu koy jéem a défendre naan ay nangam ak nangam. Waaye mbokk yi, ak jullit du xaru, xarul lislaam da ko araamal, te yooyu ñàkk mën a muñ moo ko waral. Te doo gis mukk ku xaru ñu ne kii doomi daara la, loolu mus sa am. Kon bokk na ci njëriñ yi am mooy léeg-léegi gàllankoor yi àdduna yiy gaar nit ki ba xelam dem ba mu jàpp ne dafa war a jóge, yooyu bu ñu la jaaralee ci daara day tax dara dara yi àdduna du la jaaxal, ndax da ngay gëm ni suñ boroom moom noppi na bu yàgg-yàgg, lépp lu jot rek dina ko def, loo amagut it daa jotagul rek. Te loolu lu ñuy def la ci xale bi, tel ko def ci moom lool mu màggaale nga xam ne ay xuloo wala ñu wax ko lu ko metteeg yooyu yëpp du ko tax a def lu mu war a def. Kon am na solo. Waaye nangoo toroxlu, toroxlu tamit lu ñuy gis la ci ay jikko yoo xam ne lu ñuy seetlu la ci doomu daara yi. Kon daara mbokk yi lu am solo loo xam ne ab jullit amul njaboot bañ màgg te jaaruñ ci daara, loolu lu ko gën a nekk di erreur amut. Li gën a gaaw ci muccal suñu njaboot bokk na ci mooy jàngale alxuraan, ndax suñu boroom nee na yéen jullit ñi jéem leen a musal seen bopp ci sawara ak seen njaboot. Kon bokk na ci musal sa njaboot ci sawara mooy nga ñu jàngale alxuraan. Yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Waaye bokk na ci jikko yooyu mooy ak doylu, dañu doylu lool. Loolu bokk na ci jikko yi nga xam ne daara dina ko def ci nit, doylu. Tey loolu ay jikko yoo xam ne mbokk yi luñ seetlu loo xam ne dafa manqué lool, dafa xaw a raar lool ci jamono, te daara dina ko def ci nit ak alxuraan. Kon ngalawaay nañuy bàyyi xel ne ñun ay jullit lañ, te suñu njaboot dañ leen a war a yar yarub jullit. Kon fa ñuy yaree yarub jullit nañ fexe ba dafa yóbbu suñuy doom. Loolu nag waxuma ne bu kenn yóbbu sa doom ci mu jàng xam-xam yi àdduna yi, waaye ñaar yooyu ñoo ànd, ndax jàng xam-xam yi àdduna yi ndigalul suñu borom la, ndax jàng xam-xamu àdduna dina la jariñ yow ci sa diine, waaye jàng xam-xam bi nga xam ne nag moom la Yàlla farataal ci yow, loolu nag moom lu mënta ñàkk la, moom fardul ayn la ci nit ki. Kon xale bi ñaar yëpp la war a boole, dafa war a jàng alxuraan waaye jàng xam-xam yi àdduna yi, ndax loolu mooy tax kenn du ko mën a nax, ndax mu yeewu xam li baax xam li bon. Waaye bokk na ci jikko yi nga xam ne si nii mbokk yi daara dina ko def ci nit mooy nangoo toog kilifa. Dangay am kilifa, te loolu mbokk yi ay jikko la yu raar loo xam ne léegi ci jamono yu wàññeeku la lool. Ñu baree bari ci gone yi léegi amatuñ kilifa, dañuy bëgg am liberté. Da ngay dégg ñu koy wax bari gëm ne man damaa war a dund sama dund bopp, sama dund gi kenn amu ci yoon, maa war a xalaatal sama bopp ni ma bëgg a doxee. Te mbokk yi liberté ab jullit du ko am. Bi nga nekkee ab jullit rek nga ñàkk liberté yow ci sa bopp, ndax dañ laa bind tënk la ci aw yoon woo xam ne ci nga sañ a jaar. Te gone faw mu am ku naan ko defal lii bàyyi lii, ndax su ko deful rek day dox ci mbedd mu lëndëm moo xam ne xamul fam yam fu mu doon, muy tëlëx tëlëxi di dem te xamul fu mu dem. Faw kon mu am mag moo xam ne mag mu am expérience la, jaar na ci àdduna yu baree bari, di ko tette naan ko jaaral fii bàyyi fii, moom it mu nangoo déggal kooku. Waaye léegi ñu bari ci ñun am na ci ñoo xam ne seen kilifa yi xamuñ ci ñoom dara. Ñoom daal dinañ xëy dem jàngi, bu ñu wàccee ñëw réviser seeni leçon, waaye lañ nekk waajur bi xamu ci dara, te luñ leen digal duñ ko def, ndax am na yu ñu leen tàmbalee gëmloo daal nit ki dafa war am liberté nangam nangam, te yooyu day yàq. Loolu bokkul ci lislaam bokk. Ab jullit faaw day tënku ci ndigal lislaam yi, am kilifa boo xam ne moo koy wommat di ko teg ci yoon. Te mbokk yi, ni ma ko waxee léegi, daara formation la boo xam ne ñàkk caa jaarale sa doom wóorul. Mbokk yi, bari na yu ñuy seetlu muy am ci suñ dëkk yi, comme ni ma ko waxee léegi, muy jikko yu yàqu yoo xam léeg-léeg nga gis mu am, te Li ko waral bokk na ci ñu ci bari ci ñun suñuy doom dañ leen jaarale ci barab yooyu. Ni ma ko waxee léegi, léeg nga gis doomi jullit yoo xam ne maanaam dara yi jullit ñëwut ci moom, lu dul ne xanaa nga laaj ko noo tudd, mu ne la diw laa tudd, nga gis ni kii tuuru jullit lañ ko tuddee, xanaa loolu. Waaye doo gis mu julli. Ñu bari ci ñun da nga gis koo xam ne dem ba nekk mukallaf te xamul ay farataam, xamoo farata yi, xamoo lan mooy yéene, xamoo farata julli, sangu janaba sax xamoo nuñ koy defee, te nga ne yow ab jullit. Faatixa bu sell sax mënoo koo jàng, te nga ne yow ab jullit nga, mbokk yi. Te moon na de fexe nga ba sa yitte yi àdduna moom lépp a jag, fexe nga ba am liggéey, fexe nga ba am alal, waaye li jëm ci sa diine moom nga sàggane ko. Mbokk yi, yooyu de lu mat a bàyyi xel la. Dañ fexe yar suñu njaboot, yar leen ci diine, fexe ba ñu am jikko yu lislaam. Waaye li am léegi moom kenn xamul lan la, mbokk yi. Ñuy bàyyi leen ñuy roy ñoo xam ne duñ ay royukaay ci lislaam. Léegi nga gis xale boo xam ne bitim réew la gën a maîtriser ci réewam, xam la fa xew lépp, ñañ fay woowee ay star, ñoom ñooñu la jàppee ay star. Fi ne bari na ci gone yi ñoo xam ne tey boo leen woowoon di leen laaj suñu mag ñu baax ñi, wala nga leen di laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fan la ganee àdduna, fan la jaar, duñ la ci wax dara. Waaye boo leen laajee Messi wala Ronaldo, ñu war laa wax fan la ganee jamono, fan ak fan la jaar ci ay këlam, nangam nangam, wax la histoire bépp. Te moom ab jullit la kat, waaye diineem moom wala histoire bu aju ci diineem xamu ci dara, xamul culture moom, culture bi mu bokk xamu ko. Waaye yi fi jàmboor yoo xam ne bokkut ak diine ji mu bokk daal la maîtriser. Te mbokk yi kat, nañ xam ne ñun waajur yi am nañ ci responsabilité bu rëy boo xam ne bu yomal xiyaam yi suñu borom dinañ ko laaj, ndax ñun la war ci ñun ñu jàngal leen, xamal leen, yar leen. Loolu nag buñ ko bëggee faaw ñu yóbbu leen ci bërëb bi ñuy yare. Te waxoon naa ko keroog, lenn rek war naa tax ñun ñëpp ñu buur jël suñuy doom yóbbu leen ci bërëbu jàngukaay yooyu. Mooy am na ay kuréel yoo xam ne seen yitte mooy jug naxasal alxuraan. Jàng nañ alxuraan ba mokkal ko lool, jàng mboolem xeeti xam-xam yi. Liñ bëgg mooy yenn aay yi ne ci alxuraan di wax ci mbirum góor jigéen di ko araamal, nuñ fexe ba dugal ci loo xam ne day indi jiixi jaaxa ak yeneen yeneen yu bon yi nga xam ne alxuraan da ko araamal. Te loolu kat ñoom yàkkantiwuñ ci de, lonte day am ci fekk 100 at sax bëgg nañ, ndax ñoom seen mbir noonu lay doxee. Kon loolu war naa tax kon ku ne ci ñun na jël doomam yóbbu ci daara mu jàng alxuraan mokkal ko, nga xam ne boo liggéey buñ naree falsifié alxuraan am fekk na am na gone ko mokkal boo xam ne suñ ko wooyee mën ko. Kon foofu ñun ñëpp war nañ faa delloo si.
أعوذ بالله من الشيطان وجاد بالصفاء